Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen di sargal, di leen ndokkeel ci loolee nga xam ne tey ci la ñu nekk, mooy shahr Ramadan al mubarak. Maa ngi wax léeg-léeg kafaara. Xam naa am na ku naan moom sëriñ bi moom mu ngi naan kafaara. Lan mooy kafaara? Kafaara daal mooy far dara. Loolu ci luxa la, waaye bu fekkee ci fiq la, mooy nga def benn njuumte ci wàllu diine, am luñ la teg ci geneen koor, wala ñu teg la ko ci joxe alal wala jaam wala aw ñam pour mu far loolee nga def. Loolu la kafaara yi firi ci fiq. Al kafaara ma yukfaru bihi ad-danbul mutarattib ala al muxaalafa li sharia. Noonu la ko définiré. Mu ne kafaara daal mooy li ngay faree bàkkaar bi la tegu te sharia teg la ko. Man xaalafa sharia fa jaamaa fi naar ramadan aw akala aw shariba amidan wajaba alayhi an yukaffira an hadihi almuxaalafa bi fi'li waxidatin min athalath. Képp koo xam ne lekk nga wala nga naan te yaa ko tey ci bëccëg weeru koor, na nga kafaara jëf jooja, ndax infraction la. Wuute gi nga wuute ak yoon loola, ñe kenn ci ñett yi war na la. Goreel jaam bu gëm Yàlla, amuloo ko. Wooral ñaari weer yu tegaloo, mënoo ko. Leel 60 miskin. Danga foofu benn nukta gis naa ci Maroc bañ fay jàng, ñëpp ñuy kafaara dañuy dem ci puuru mburu bi, dal di jënd 60 mburu rek, miskin yaa ngi rang ko ne ñu jox ko benn, ndax mburu am naar moom, xam nga mburu repas complet la moom, ak lekk la. Kon nag loolu ba tey nit mën na koo def, mën ngaa jënd 60 mburu séddale ko ñi nga xam ne tey ñoom ngay jox kafaara gi. Or ñaari weer yu tegaloo nag, wala leel 60 miskin. Miskin mu ne benn mudd ci burru wala shahir wala ci ceeb wala ci dugub wala ci pepp. Waaye nag boo ko joxe woon xaalis mooy gën, ndax xaalis mooy matière première. Moo tax ngay ñuy wax ne mënoon nga 750 francs nga jox ko miskin bu ne. Waaye daanañ leen wax ci at yëpp naan 100 dërëm mën na palaatu ceeb ci ay passion, waaye léegi gaa yi ko yokk bee doo daanaka la dootul mat repas. Kon nag 750 daal ci miskin mu nekk nga jox ko ko bu fekkee xaalis la. Loolu mooy kafaara. Kafaara nag bu fekkee ne axta yi dafa limu, kafaara gi day limu. Bul wax ne rek def naa ay njumte yu bari ci koor gi, ma def benn kafaara, ma def benn kafaara, loolu du ko faj. Njuumte yu bari daal bu amee ci koor gi, kafaara yu bari rek mooy yem. Maa bëgg wax rek ne njëriñ li ci kafaara moo di ne ay ñaawteef ku ko def, boo ca tegee yu baax dina ko far. Loolu la Alquran di wax: inna alxasanaati yudhibna asayiaati. Kon yonent bi neen sallallahu alayhi wa sallam: ittaqillaha haysuma kunta watbii sayyiata alxasana tamhuha wa xaalifi nnaasa bi xuluqin xasan. Yu baax yu bon yi nang ca tofal yu baax ya mu far ko. Kon loolu moo tax loolu indi kafaara, inna alxasanaati yudhibna sayyiaati. Mbokk yi, ñoo ngi jéem a yem ak yéen foofu. Yal na Yàlla def ci dégg ak toppa def ko ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.